Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Sëriñ Fallu
waayam du jàmbaar
baayum benn Seex Fallu daa mat matale réew mi.
Askam zikrullah, tàggkatu rasulillahi bi nga xamante ne heure bu waxee xool yi daal di féex jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kàngam bu mag ci yoon bi mu nekk. Ma ne ko gone gàngoog ne leen ko jàkkte bu leen ko piis. Ascam moomu nag moom la ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem dal di dageloo di féete li nga xamante ne moo di anniversaire gi muy amal at mu Yàlla sàkk. Ascam zikrullah loo wax? Mu ne bés ba lu ngeen fa seen laa ilaha illallah la cey loolu. Ma ne ko taalibe Serigne Yadaali Mbàkke bi, lan nga nar ci biir Saalum? Mu ne bégal askan wi. Nee na nag li lépp bu ko mënee mu ngi koy sante sëriñam Serigne Yadaali Mbàkke, di doom ci sang bu tedd ba Serigne Fàllu Mbàkke. Sargal samay soppe la ñu woote, ndaanaan yëpp daal di ñëw. Ñan ñoo ko organisé? Ñu ne groupe WhatsApp soppey Ascam ak kuréelam, le 26 décembre ca Kër Maalum, tali bu bees fi dend ak bu wetu Xaadim. Bés ba dina riche ndax Ascam ànd bégal suñuy soppe la woote. Bu 17h jotee lay doon, jàngkat yëpp daal di ñëw. Bokk na ci kuréelu xasida Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali, kuréel Maxaarimal Axla bu Lat Menge, Serigne Baye Amar Ndiaye bu Kasnak, Serigne Mohamed Diouf, Ibrahima Diaw bu Tivaouane et son groupe, mboolem daayira Mame Diarra Bousso yi.
Njuga Jongo,
Deuxième partie bi nag Ascam daal di jàkkaarloog Massayer Ndiaye, ñu bégal soppe yi. Kan la ñu tuddee bés ba? Ñu ne Serigne Malick Sall borom cabinet Tawféex nekk foofu ca Lat Menge. Serigne Malick Sall nag lépp Tawféex la. Serigne Malick Sall di homme social, ñëpp ràññee ko ci liggéey ak jaamu Yàlla jëm ci yoon wi. Waaye parrain yi nag bokk ci Ibou Silla, Ibrahima Silla Sone Mix foofu ca cœur de ville bu Kaolack. Ibou Silla yaru gaag tey ga, yërmande gaag bëgg Saalum ga tax na mu sax ci xolu Saalum Saalum yépp. Ak kan? Ñu ne Duudu Njaay jiite Espoir Sono, kër gu mag gàngook. Duudu Njaay nag di doomu dëkk bi, kenn dootu ko présenté, xoolut lu ko dëkkam defal la, waaye day defal dëkk bi. Cey Duudu Njaay bokk ci parrain yi Serigne Thierno Faye, jëwrin daayira Mafatuhul Bichri bu Njaayeen Wali, Modou Silo menuisier métallique waa kër Serigne Fallou, Serigne Fallou Ndiaye menuisier métallique, talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo. Marraine ya ñu ne ay jigéen ñu baax ñu Yàlla baaxal la, réew mi yëpp di leen tiiteroo. Bokk na ki soxna Fatoumata Bintu Thiam, madame Mbacké, soldaaru Mame Diarra di borom alxuraan, soxna Awa Dieng à Dakar, chéri Thierno Ndiaye. Fàttewuñu madame Rokhaya Ndiaye, deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale, ak borom këram El Hadji Fallou.
Fallou Kébé, soxna Man Sène, salon sopp Serigne Fallou ca Kabatoki, Mame Diarra Ndiaye, salon Seyda Fatou Ndiaye di jigéenu As Thiam, soxna Aminata Thioune sopp Serigne Saliou di jigéenu As Thiam, mbootaayu Taysirul Asir ki ko jiite di soxna Ami Diop, mbootaayu groupement Lamine Mbaye Naaw Naaw ki ko jiite di soxna Ami Camara. Invité d'honneur ya ñu ne Serigne Ibrahima Tall Mbacké di sët ci Mame Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam, kooku tiitar la ci yoon wi. Daayira Mame Diarra njiit la di maire Maguette Ngom ak beneen daayira Mame Diarra njiit la di soxna Yatma Faye, waaye fàttewuñu daayira Mame Diarra bi nga xamante ne soxna Ndey Mbuub moo ko jiite. Daayira Salaam Touba Koutal Badara Sakho jiite ko. Daayira Serigne Yadali Mbacké ki ko jiite di Serigne Modou Kébé, Massayer Ndiaye Baye Fall, taalibe Serigne Massayer Sylla borom xiin yi. Mboolem animateur décorateur ñu ngi leen ci woo. Waa kër Serigne Maloum Diaw yëpp ñu dëkkee ci Okas, ñu nekk Kaolack, daayira Mitfaahu Nasri Serigne Mor Sylla, waa kuréel Serigne Fallou ci njiital jawrin Modou Nguer, daayira talaata bi ki ko jiite di Baye Modou Nguer, di ci woo jullit ñeeg taalibe yi, këru diine yi nekk ci Sénégal yépp, mbokk yeeg dëkkandoo yi, di ci rendre hommage Modou Kara Sarr, soxna Seynabou Diop, Baye Mbaye, Mohamed Dieng, Modou Diouf Baye Fall, Daouda Kassé, Moustapha Diaw Ndiaye di Papi Diaw, Lampu Thiam di rakam. Attention population de Kaolack, l'anniversaire de As Thiam organisé par le groupe WhatsApp Soppey As Thiam le 26 décembre foofu ca kër Maloum Tali bu bees fi dend ak bu wet Xaadim, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ata kaay leen ñu dem murit, gaal gaa fa tegal fi le baas.
Kaay leen ñu dem murit, gaal gaa ngi.
Gaal gaa ngi waay, tegal fi le baas.
Wallaay ndaanaan ndaanaan, wallaay ndaanaan, ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex. Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex. Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina tawfeex. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom tawfeex. Lan menge laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawfeex. Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti tawfeex. Kang la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle lii du wees te bëgg nga yees balal bi raw neex. Danga am siti si biir mbaa biti xesen di metti walla yi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Auditeur ak auditrices yi wala téléspectateurs yi seetaan cabinet Tawfekh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ci benn secret bu am solo. Gis ngeen ko comme béy wi nii ñu ko lewetalee. Tey nag dañoo amul équipe nag, moo tax moo xam naa ma jàpp ci ba xaw a sonn nii. Léegi li ñu ci bëgg a leeral mooy balaa ñoo expliquer sax sarax beeg liggéey beeg yi ko tax a jóg, mooy sëriñ si laa bëgg a waxal, mooy sarax yi ñu leen di jox wala yi nga xamante ne bii ñu ngi leen koy laaj ñu koy joxe, ñoom ci seen jëm bopp na yëg ne dañoo am responsabilité bu rëy ci loolu. Masalan da ngay gis koo xam ne danaan la wax sarax bii danga ma koy jox, lii laa koy def, mais sarax bi doo ko def comme ni ñu la ko waxee, moo tax résultat doo ko gis. Kon ñu ngi laaye biir képp koo xam ne da ngay asraar lu mel nii nga bàyyi ci xel, bu ñu la joxee sarax, sarax bi na dem fi mu war a dem, loolu lu am solo lay doon. Mais bii nag bi yoon gisu leen ñi nandal ko dara, waaye di lañ ko rayee. Dafa am mbokk moo xam ne wàllu tukki lay lijjanti, war a génn wala sax génn na, waaye problème mooy problème mu këyit. Léegi nag ci lañ ko liggéeyal lii. Léegi bu ñu paree dina am liñ ko ay dog yiñ ko liggéeyal.
Pour suñ borom mën a yéwénal li nga xamante ne bii moom mooy gàtt bi, wala suñ borom yéwénal li nga xamante ne bii moom mooy kayit yi mu bëgg foofu noonu ci bitim réew. Léegi nag fii dafay xaw a wuute ak njabar, dafay wuute ak njabar bu baax a baax, ndax tey bu fekkoon ne jinneem moom wala rawxaanam moom moo laaj sarax bii ñu defal ko ko, ndikoon buñ koy rendi gàtt bi deret ji du laal suuf, dafa am fenn fuñ koy dékk. Buñ paree jël ko boole ko liñ ko war a booleel, ñu yóbbu ko fañ ko war a def, ñu def ko fa. Am na ñu koy def ci reenu guy, gas ci guy def ko fa. Am na ñu koy def ci yenn garab yi bu waa pour wàllu rawxaanam la. Am na ñu koy rendi itam jël deret ji yóbbu ko ba géej ñu sànni ko fa. Waaye nag bu boobaa loolu dafay dàq li ñuy wax asraar, moom génn na ci, waaye njabar moo ciy dugg. Lii buñ paree man naa cee jëfandiku. Yow ndaw ku ndaa bi seetaan, ñëwal gaaw, mën nga cee jëfandiku. Waaye tam fu waaye mën a nekk mën na cee jëfandiku. Li ñuy joxe jox la, kenn rek moo ci mënta jëfandiku, mooy borom sarax bi. Pour ñu bàyyi ci xel, borom sarax bi dong moo ci mënta jëfandiku. Léegi nag jafe-jafe këyit bari na lool, waaye lu koy waral itam wàllu àndandoo da ciy bokk. Léegi mbokk bi bu ñu ko liggéeyalee lii, incha allah rabbi tëjul ko, bu ko defee sarax yim laaj itam moom mu génnee ko, su ko defee Yàlla dina ko defal tawfeex bu baax a baax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi asraar, ngeen wax ne yéen ay Seexul asraar ngeen di def ci TikTok bi, li ñu leen ëpp li ñu leen di wax mooy da ngeen di laaj sarax, di ngeen ko joxe wala di ngeen ko def. Am na sarax yooyu sax nag client bi mën na koo defal boppam. Am na sarax yooyu sax nag client bi mën na ko defal boppam, waaye bu demee ba laaj dara loo xamante ne bii loo war a defee la, comme nii nga filmer ko, su ko defee dafay am solo. Ba tey mën nañ laa jox copie vidéo, maanaam vidéo boo xam ne bu yàgg la, waaye tey la àllarba demoo ak 12 décembre, ah waa tey la jeudi di yem ak 12 décembre, 15 heures moo jot ba tegal 43 minutes jamono bii ñuy tourné vidéo bi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye incha allah comme demee na noonu ak wax jeeg situation yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, clients yi ñuy woo ñun di ko jàmbat, kon danañ commencé bu ñu defatee vidéo wax date bi ñu filmé vidéo bi ak jour bi ñu ko filmé ak heure bi. Bu ko defee bi yéen bi ngeen ko seetaanee ci Cabinet Tawfekh TV ak montage bi, ngeen xam ne vidéo bi kat bii tel la ko defoon. Beneen bi tamit mooy Yàlla dogal na itam ñuy yëngu ci wàll yu bari, da nga bëgg ku la seetal say mbir itam, boo jokkowee ak ñun am na ci yoon yi ñu la koy defaral. Beneen bayit mooy gis ngeen ne tukki nit ñaa ngi ko song, ku ne di tukki di tukki di tukki bëgg ko, waaye day jaadu nga xam yow fi ngay jëm ndax baax na ci yow wala déet. Yii yëpp yoo war a xam la, bu ko defee boo ci duggee nga am ci ndam incha allah rabbi. Kon nag lii lañ leen doon indil tey ci seen émission Secret Serigne Malick Sall. Di jaajëfal ñoom Modou Gueye ci liggéey bi, waaye di jaajëfal Ibrahima ci montage bi incha allah rabbi. Di leen wax ngeen abonné nag ci sunu chaîne YouTube bi mooy Cabinet Tawfekh TV, ndax seen Tawfekh fii la nekk comme ni ko logo bi di wanee noonu. Di nuyu Alaaji Mamadou Daawa ci montage bi mu defaral ñu logo bi, am na solo. Di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo incha allah. Di wax ne programme bi dina continuer ci at mii ñuy dugg, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfekh. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Fallu
waayam du jàmbaar
baayum benn Seex Fallu daa mat matale réew
mi. Ascam zikrullah, tàggkatu rasulillahi bi nga xamante ne heure bu waxee xool yi daal di féex jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kànga bu mag ci yoon bi mu nekk. Ma ne ko gone gàngoog ne leen ko jàkkte bu leen ko piis. Ascam moomu nag moom la ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem dal di dageloo di féete li nga xamante ne moo di anniversaire gi muy amal at mu Yàlla sàkk. Ascam zikrullah loo wax? Mu ne bés ba lu ngeen fa seen laa ilaha illallah la cey loolu. Ma ne ko taalibe Serigne Yadaali Mbàkke bi, lan nga nar ci biir Saalum? Mu ne bégal askan wi. Nee na nag li lépp bu ko mënee mu ngi koy sante sëriñam Serigne Yadaali Mbàkke, di doom ci sang bu tedd ba Serigne Fàllu Mbàkke. Sargal samay soppe la ñu woote, ndaanaan yëpp daal di ñëw. Ñan ñoo ko organisé? Ñu ne groupe WhatsApp soppey Ascam ak kuréelam, le 26 décembre ca Kër Maalum, tali bu bees fi dend ak bu wetu Xaadim. Bés ba dina riche ndax Ascam ànd bégal suñuy soppe la woote. Bu 17 heures jotee lay doon. Jàngkat yëpp daal di ñëw. Bokk na ci kuréelu xasida Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali, kuréel Maxaarimal Axla bu Lat Menge, Serigne Baye Amar Ndiaye bu Kasnak, Serigne Mohamed Diouf, Ibrahima Diaw bu Tivaouane et son groupe, mboolem daayira Mame Diarra Bousso yi.
Njuga Jongo,
Deuxième partie bi nag Ascam daal di jàkkaarloog Massayer Ndiaye, ñu bégal soppe yi. Kan la ñu tuddee bés ba? Ñu ne Serigne Malick Sall borom cabinet Tawféex nekk foofu ca Lan Menge. Serigne Malick Sall nag lépp Tawféex la. Serigne Malick Sall di homme social, ñëpp ràññee ko ci liggéey ak jaamu Yàlla jëm ci yoon wi. Waaye parrain yi nag bokk ci Ibou Silla, Ibrahima Silla Sonemix foofu ca cœur de ville bu Kaolack. Ibou Silla yaru gaag tey ga, yërmande gaag bëgg Saalum ga tax na mu sax ci xolu Saalum Saalum yëpp. Ak kan ñu ne Doudou Ndiaye jiite Espoir Sono, kër gu mag gàngoo ko. Doudou Ndiaye nag di doomu dëkk bi, kenn dootu ko présenté, xoolut lu ko dëkkam defal la, waaye day defal dëkk bi. Cey Doudou Ndiaye bokk ci parrain yi Serigne Thierno Faye, jëwrin daayira Mafatuhul Bichri bu Ndiayeen Wali, Modou Silo menuisier métallique waa kër Serigne Fallou, Serigne Fallou Ndiaye menuisier métallique talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo. Marraine ya ñu ne ay jigéen ñu baax ñu Yàlla baaxal la, réew mi yëpp di leen tiiteroo. Bokk na ki soxna Fatoumata Bintu Thiam, madame Mbacké, soldaaru Mame Diarra di borom alxuraan, soxna Awa Dieng à Dakar, chéri Thierno Ndiaye. Fàttewuñu madame Rokhaya Ndiaye, deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale, ak borom këram El Hadji Fallou Kébé, soxna Man Sène, salon sopp Serigne Fallou ca Kabatoki, Mame Diarra Ndiaye, salon Seyda Fatou Ndiaye di jigéenu As Thiam, soxna Aminata Thioune sopp Serigne Saliou di jigéenu As Thiam. Mbootaayu Taysirul Asir ki ko jiite di soxna Ami Diop, mbootaayu groupement Lamine Mbaye naaw naaw ki ko jiite di soxna Ami Camara. Invité d'honneur ya ñu ne Serigne Ibrahima Tall Mbacké di sët ci Mame Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam, kooku tiitar la ci yoon wi. Daayira Mame Diarra njiit la di maire Maguette Ngom, ak beneen daayira Mame Diarra njiit la di soxna Yatma Faye. Waaye fàttewuñu daayira Mame Diarra bi nga xamante ne soxna Ndey Mbuub moo ko jiite. Daayira Salaam Touba Koutal, Badara Sakho jiite ko. Daayira Serigne Yadali Mbacké ki ko jiite di Serigne Modou Kébé, Massayer Ndiaye Baye Fall, taalibe Serigne Massayer Sylla borom xiin yi. Mboolem animateur décorateur ñu ngi leen ci woo. Waa kër Serigne Maloum Diaw yëpp ñu dëkkee ci Okas, ñu nekk Kaolack, daayira Mitfaahu Nasri Serigne Mor Sylla, waa kuréel Serigne Fallou ci njiital jawrin Modou Nguer, daayira talaata bi ki ko jiite di Baye Modou Nguer, di ci woo jullit ñeeg taalibe yi, këru diine yi nekk ci Sénégal yépp, mbokk yeeg dëkkandoo yi, di ci rendre hommage Modou Kara Sarr, soxna Seynabou Diop, Baye Mbaye, Mohamed Dieng, Modou Diouf Baye Fall, Daouda Kassé, Moustapha Diaw Ndiaye di Papi Diaw, Lampu Thiam di rakam. Attention population de Kaolack, l'anniversaire de As Thiam organisé par le groupe WhatsApp Soppey As Thiam le 26 décembre foofu ca kër Maloum Tali bu bees fi dend ak bu wet Xaadim, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ata kaay leen ñu dem murit gaal gaa fa tegal fi ne baas.
Kaay leen ñu dem murit gaal gaa ngi.
Gaal gaa ngi waay tegal fi ne baas.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.